D'info comme ni ñu koy defee ci ndorteelu semaine bi ba léegi, tey mooy soir d'info bi mujj ci semaine bi. Ñuy fas yéene waxtaanee actualité ak tolluwaayu réew mi, rawatina li nga xamante ni tey moom la ñu jëm, muy combat royal diggante Modou Lo ak Siteu. Moo tax ñu woo fi suñu doyen di El Hadj Bécaye Mbaye, ñu dalal ko. El Hadj, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di rafetlu bu baax teewaay bi ci Télévision Futurs Médias.
Mamadou, kontaan naa trop ci invitation bi, ma am mbégte man tamit.
Ñu tàmbalee comme que tàggat yaram la ñuy waxtaanee tey nag, tàggat yaramu Sénégal, maanaam football moo am tiis ci génn àddina Louis Babacar Camara, nekk koo xamante ni kenn dootu ko naatable ci footballu Sénégal.
Camara.
Année 65 ba année 71 mi ngi woon ci équipe nationale bu Sénégal. D'ailleurs moo njëkk a dugal but ci phase finale Coupe d'Afrique ci maillot Sénégal. Mu nekk loo xam ne histoire bind na ko, waaye nekk na koo xamante ni tey tiis la ci ñi nga xamante ni ñoo bëgg football, rawatina équipe nationale ci année 60 yi.
Waaw, tiis la boo xamante ni génération bi li ci desoon bariwul. Génération bi, y avait Amady Thiam, y avait Toumani Diallo, Yérim Diagne, Dieng, Alou Alassane Ndiaye daan ko wax Petit Dieng. Y avait Issa Mbaye, Vieux Faye, y avait Petit Gueye, Louis, ñaari Louis yi, Louis Camara, Louis Gomis. Y avait Yatma Diouk, Matar Niang, moom la taxawal noonu. Y avait Demba Thioy, El Hadj Sarr. Mu doonoon équipe nationale boo xam ne dem nañu Asmara, kenn gañewu leen mais qualifié wuñu. Booba équipe yi bari wuñu woon. Louis Camara doonoon un technicien ci wàllu football, doonoon ku xarañoon ci li mu doon def. Et puis amoon ci technique, amoon ci talent boo xamante ni sur le plan international ñëpp xamoon nañ ko. Alassane Ndiaye Alou accompagné na ko, Pathé Fall Dieye, Majib Sène, ku ci nekk accompagné nga Louis Camara. Louis Camara bu dul équipe nationale aussi, Jaraaf de Dakar, Jaraaf 70 bokk na ci équipe boo xamante ni joué nañu saison lëmm te kenn gañewu leen. Mu doonoon une grande équipe boo xamante Louis Camara moo nekkoon de capitaine. Moo nekkoon aussi milieu terrain. Et puis un gars vraiment généreux. Hors du terrain mu nekkoon ku généreux, mu nekkoon ku civilisé encore, nekkoon ku bëgg boppam, ku nangu woon a liggéey.
Jaaroon ci Jaraaf bu Dakar, ku ne Jaraaf wax ni club emblématique la fii ci réew mi. Jaraaf am tiis, waaye footballu Sénégal daal en gros moo am naqar. Denc nañ ko sànq ci ngoon fii ci cimetière Yoff. Mu amoon 79 ans. Moom Louis Camara nekkoon koo xamante ni ku ñu respecté woon la. Maa ngi lire ci benn livre bu suñu doyen Mamadou Koumé bind. Mooy la saga de l'équipe nationale. Mu ci wax ne yenn ci spécialistes yi dañ doon def ay témoignages ci moom ne moom daawul woon football te daraan fecc ak bal bi.
Waaw, technicien la woon. Dañ daan wax ne bu footballee ba match bi jeex, fenn dong mooy tilim, mooy dënn bi. Ndax bal bu ñëw ci dënn bi la koy teg. Foofu moo doon tilim ci mayoom. Et puis amoon élégance, amoon respect ci adversaire, amoon discipline ci biir terrain. Et puis amoon amour porter le maillot sénégalais. Louis Camara footballeur, Louis Camara dafa marqué son temps. Parce que dafa bokk ci équipe boo xam ne c'est vrai musuñu gagné Coupe d'Afrique. Waaye il faisait partie des meilleurs footballeurs yi nga xam ne ñoo nekkoon Afrique ci génération Salif Keita. Ci génération boobu la bokk.
Effectivement, match Sénégal Mali boobu ba tey maa ngi koy lire ci Koumé. Sénégal Mali, moom mi ngi tàmbali équipe nationale avril 65.
Waaye.
Mu nekkoon match bi nga xamante ni ñëpp dañu waxoon ne Sénégal dañ koy gagné. Digganteem ak Mali.
Ak Mali.
Waaye moom keroog moo Louis Gomis. Ci ba tey ñu fekkewuñu ko, waaye liir nañ ko ci livre yi nga xamante ni doyen Mamadou Koumé bind na ko. Ñu ngi wax ni match boobu ñoom ñaar ñoo tojoon match boobu.
Waaw, xam nga Mamadou, journalisme amul fekke.
Histoire la.
Histoire la. Journalisme looy da nga fiy fekk dara. Mais fi am na 100 ans. Mais da nga yow da ngay continuer. Loolu mooy waral nga toog ñu lay wax Coupe du monde 42, Coupe du monde 50 nangam. C'est parce que continuité la. Comprendre te Louis Camara noonu ko Koumé waxee, parce que Koumé si seen génération la bokk, xam na leen.
Effectivement.
Koumé xam na génération bu baax, parce que surtout mu amoon benn paire boo xam ne kii avant centre la, kii milieu terrain, muy Matar Niang. Matar Niang ak Louis Camara ñoom ñaar dañoo tolloo woon. Dëkkoon. Xamante. Comprendre nga? Doonoon ñoo xamante ni it et puis mënoon li ñuy def. Xam nga joué bu ñu bi ñu fusionné Jaraaf, muy Espoir Dakar ak Foyer. Bi ñu ko fusionné en 69 70. Football nañu année bi ba mu jeex, amuñu benn défaite au Sénégal. Ñoom ñoo doublé, jël coupe du Sénégal, jël championnat. En finale dañu gagné Almadi bu Wakaam. Wakaam la ñu gagné Almadi. Parce que boobu fusion bi la. Almadi, y avait Ngor.
Yoff, Wakaam ñoo fusionné. Jaraaf gagné leen. Jaraaf mu ngi fusion la Foyer Espoir de Dakar. Ñoonu la ñu gagné Almadies ba pare ñu dem finale championnat avec la Jeanne d'Arc de Dakar, avec une grande équipe de la Jeanne d'Arc de Dakar. Ñu gagné ko gagné boo xamante ni gagné boo xam ne kenn dootu ko fàtte te ba jusqu'à présent. Loolu yëpp nag ci talent wu Louis Camara Diémé, muy génération boobu ñoom Diémé, Limamou, ah Bamba Diarra, ah mu Edouard Ñaka Dia, Demba Mbaye, Issa Mbaye, Vieux Faye. Mi équipe la boo xamante Petit Dia. Équipe bu amoon doole.
Équipe bu amoon doole. Wax nga woon am na ñu ne jamono yooyu ñoom dañ doon nekk sportif, jamono yooyu yem rek ci football, ndax maa ngi jot ay xibaar que ni moom yemul woon sax après bi mu raccroché sax 71 ak mook Lune Diop mënoon na am carrière ci basket bi.
Mënoon na am carrière ci basket bi, mënoon na am carrière internationale bu baax. Parce que Louis Camara ba moment bi muy football, boo dee xool en Europe football bi dépassé wu ko. Non, peut-être Louis Camara dépassé la, mais moom Louis Camara football mosu ko dépassé. Parce que talent bi mu amoon moo taxoon. Mais et puis waxuma la rek ci journalisme wala ci leneen. Mais surtout c'était un homme d'affaires. Di liggéey. Yor ay entreprise. Ah yoo xamante ne ni ñi mu doon liggéeyal ñu ci bëri yàgg na leen a taxawu ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey.
Ñu doon rendre hommage kii di Louis Camara, ñu nekkoon koo xamante ni ku ràññeeku la woon ci footballu Sénégal, rawatina équipe nationale bu Sénégal. Wax naa ko sànq, 71, 65 ba 71 mu jaar ko ci équipe nationale, def ay match yoo xamante ni jaloore la. Moo taxoon ñu ci tàmbalee ko ak kii di El Hadj Bécaye Mbaye di suñu doyen. Jaajëfal bu baax suñu doyen aussi Mamadou Koumé.
Mamadou Koumé.
Lim ñuy bindal.
Ah non, moom archive la.
Génération, voilà, Génération bi dañ ciy jàng lu bari bari.
archive la. Archive la.
Doyen, foog ñu waxtaanee tamit li tax ñu teew fi tey, muy combat bi ñu jëm. Muy combat royal. 24 ci weeru novembre. Mu nekk combat boo xam ne ñëpp di ko xaar. Lan lañ ci mën a gën a mën a jàngat balaa ñoo jeexalee ak CNG bu yees bi nga xamante ni bokk nga ci. Yow bi nga xamante ni boole nañ la ci nga bokk ci, nekk koo xamante ni conseiller la. Mais surtout ay coppite ñu ko ciy xaar, mais combat bi lan lañ ci war a mën a xaar?
Waaw, xam nga man nag Mamadou, man dama yàgg reporter grands événements, dama yàgg reporter combat royal. Nekk ci biir. Wala mu bokk sax ci ñi ko organiser. Ba pare doon un reporter. Combat la boo xamee ñaar ñiy bëree. Moment bi ñuy bëree moo doy waar. Parce que kii dafa di xale. Wala ñoom ñaar ñëpp ay xale lañu, peut-être kenn ki mage morom mi lu bariwul. Muy Modou Lo, magaay bi gën a jiitu ci làmb la. Ndax Modou moom ak xale yi ñoo tolloo. Te c'est un lutteur sérieux. C'est un lutteur audacieux. Modou lutteur la boo xamante ni am na volonté. Modou Lo lutteur la boo xamante ne ni am na courage. Modou Lo mën na bëre. Facette yi bëre li ko ci ump bariwul. Ba tax na bu dee bëree ak n'importe qui ku muy bëreel, toujours ba bu doonul favori dina doon koo xam ne ku ñuy bàyyi xel la. Moo tax Siteu am na combat. Siteu am na combat dans la mesure où dafay bëre koo xamante ne ni foogu nu woon ni dina mës a doon roi des arènes. Parce que bi muy ñëw daf fekk y avait Yékini, y avait Tyson, y avait Moustapha Gueye. Bëri na ci kanamu ñooñu ñëpp ah. Waaw, peut-être Moustapha Gueye non. Mais ñi si des ñëpp bëri na ci seen kanam. Yékini, Balla Gaye 2, Bombardier, Tyson, bëri na ak ñoom. Parce que je me rappelle bien bi nu taxawalee combat ba Modou Lo ak Balla Gaye, dañ ko bëri une semaine après ci la Yékini joxaat revanche Tyson stade Amitié. Donc bërindoonu woon nanu. Bon, muy bëreek nag un gosse boo xamante ni moom it dafa am fu mu jógee ci banlieue bi. Bëgg dara.
Am mbooloo.
Royal, combat royal bi muy bëree mu kenn mësu ko faa bëree. Bi mu fay dugg di bëree, kenn xalaatul woon ne dina romb ñi mu bokkal écurie. Parce que moom y avait Feugeula, y avait Ness, y avait Étoile, Super Étoile, y avait l'an 2000, Pakala. Bari woon dañoo xam ne ña nga fa gën ko jiitu fuuf ci làmb. Waaye bëgg-bëggam ak ambition bi mu am moom Siteu moo ko indi fii mu nekk. Au début gisuñu woon sax bëre bi muy bëree. Mais ndekete c'est un très grand lutteur. Parce que mënoo bëree ak Lac de Guiers numéro 2, nga bëree ak moom ba combat bi jeex, daanu la. Ubbi mu daan la sur ay avertissement ak ay sorties. Kon ça veut dire que Mën na bëre. Ñeneen ñi ko fi def ak Yékini ak l'autre Lac de Guiers yeggunu foofu ak moom.
Lac de Guiers.
Siteu egg ak fo moom foofu. Ñu jox ko Papa Sow. Mu daan ko jël boo xamante ni kenn xamul woon ni Siteu mën na loolu. Mu def ko. Ba tax na bu dee bëree ak Modou Lo, c'est vrai, Modou Lo c'est le favori. Kooku moom c'est clair. C'est le favori.
Waaw, ñëpp moom lañ jox pronostic yëpp, moom lañ jox favori.
Mais favori aussi favori aussi taxul ñu ne yow yaa daan.
Yow yaa
Modou Lo ku respecté combat bi la te war na ko respecté parce que Siteu dafa am fu mu jógee te dafa am fu mu bëgg a yóbbu. Et puis symbole la ci quartier bi mu dëkk.
Force ak faiblesse ñaari mbër yi. Par exemple Modou Lo, temps yi gis nga combat yu mujj yi, stratégie bi muy indi bay di ci génn. Siteu, wax nga léegi fi mu match nul, défaite bi nga xam ne am na ko contre Lac de Guiers, mais décision arbitrale.
Waaw. Waaw.
Loolu ñoom ñaar seen force yooyu, nan nga leen gisee ak seen fi ngay yaakaar ne dañ fa soxe?
Modou c'est un lutteur complet. C'est un lutteur complet. Dóor na nit mu daanu comme Siteu dóor na mbër mu daanu à deux trois reprises. Mais Modou c'est un lutteur complet. Waaw, dafa mën a bëree, dafa sérieux. Te ja yombul. Sérieux comme Modou Lo ni mu ko respecté. Boo ko xoolee li muy def ci yaramam daf koy xool. Li muy entraîné daf koy xool. Bu dugg see bu taxawee di nga xam kii ñëw fan la teg lii muy def. Ah, et puis concentration bi muy indi, et puis c'est un sportif la léegi.
Concentration.
Xam nga bu njëkk ba mbër la woon, da daan ñëw takku sal takk gàllaaj yi. Yaram bi yëpp ay téere la woon.
Mais léegi de gis nañu léegi moom da ko changé, indi leneen.
Léegi dafa jëndi loolu, indi sport sportif. Boo xoolee ses deux derniers combats. Et puis mu am benn stratégie boo xamante ni indi na ko. Bu njëkkoon Modou jikko la doon bëreel. Daawul arrière. Boo dul arrière daanu, boo bëreek ndaanaan mën na laa daan. Loolu la ko Balla Gaye daane. Noonu la ko Bombardier daane. Bi muy bëreek Bombardier ñëw na ba ci làng gi. Bu ko neexoon mu jéggi saako yu taxaw ñu woo ko avertir ko. Mais jikkoom mu ne non, duma ko def.
La daan bëree.
Damay toog risqué. Te làmb amul risqué, làmb stratégie la. Bi muy bëree Balla Gaye seen combat bu njëkk bu wala bu mujj bi sax, mënoon bi ko Balla sonale fat gauche bi mënoon na arrière. Mais arrièreul, dafa taxaw bëreek moom ñu daan ko. Loolu bëri jikko la. Loolu rek moo doon nekkoon défaut am. Te défaut yooyu boo xoolee rectifié na ko contre Ama Baldé. Bi arbitre bi sifflé, Ama Baldé Sonko dafa arrière. Mais bi mu riposté, Ama dafa daanu. Parce que daf ko topp topp ko topp ko ba Ama daanu. Contre Boy Niang la même chose. Bi mu ñëwee dafa taxaw ak moom, xeex ak moom, door ko mën a daan. Te boo dee xool ñu bëri ñu mu ciy bëreel noonu lay fas yéene bëri avec Siteu. Dina taxaw jéem a xeex ak moom. Ça c'est clair. Dinañu xeex. Est-ce que ci xeex bu njëkk bi ci la jël bi di am wala déet? Loolu tam dinañ il faut ñu xoolaat ko tuuti parce que normalement bu arbitre bi sifflé, bu dee danoo xeex.
Ñu xoolaat ko.
Xeex bu jaxasoo dina am ou bien ñu dóor ci nit mu daanu wala mu gaañu wala ñu avertir ko wala ñu arrêté combat bi.
Waaw. Mu daanu. Mais boo gisee seen open press bi, ñoom ñaar jokkalante ay kàddoog yu ñu mel, dafa mel ni pare nañu pour xeex.
Waaw, danoo ñemente rek, danoo ñemente. Non, loolu tamit bu ci jàpp combat. Waaw, loolu yëpp ay naxaate la.
Stratégie la.
Waaw, parce que say mbokk la wër. Open press la, say mbokk la wër, say xarit, say soppe ngay wax, comprendre nga? Non, non, boo parce que réalité diggu géew bokkul ak leneen.
Bokkul ak.
Boo ñëwee ba ci diggu géew bi ngay xam yow yaay kan. Et puis da ngay préparer combat, am noo ko jàppe, ñëw ba ci diggu géew bi, arbitre bi siffle, la nga xalaatoon lépp nekkatu fi. Leneen moo taxaw ci sa kanam. Mën nga ñëw taxaw ñu sampal le pied droit.
Fekk calculé woon loolu.
Calculer woo la nag parce que kii pied gauche la daan samp. Nga ne mais tiens, kon léegi naka laay war a, il faut nga toog na nga xalaat, nga réfléchir. Foofu boo ko bëgg a boolee ak xeex mën ngaa daanu.
Yaa ngi doon wax sànq force yu Modou Lo ak faiblesse am yi. Léegi yu Siteu yi, nan moo nekk ay point fort am ak lan moo nekk loo xam ni lii mën nañ jàpp ni mënewu ko lool?
Ay défaut bokkoon na ci manque de concentration ci biir géew. Ñëw di dugg ci ay détails yoo xam ne yoonam newu ci. De bañ a dem def préparation.
Su ma jàngatee loolu, adversaire am moom dafay am concentration.
Waaw, non, adversaire du baax ci moom.
Te moom bu manqué concentration day problème am na foofu.
Il faut mu am concentration ci mbiram. Fàtte Modou Lo nekk ci côté am. Ñu ba et puis concentré wu te wax ji bañ a bari.
Concentré wu.
Xam nga li gën a doy waar ci làmb mooy da ngay ñëw lu mat 50 entraîneur ñëw wër la, ñi nga àndal ñëpp ku nekk bëgg a doon entraîneur. Loolu erreur la. Préparer ngeen seen combat.
Ni ngeen ko préparé, ñëw ngeen ci diggu géew bi, y a deux ou trois personnes. Ñooñu dong ñoo war a wax. Waaye bu dee ku nekk dafa nar a wax, ku nekk nga bëgg a dégg li mu wax, bëgg a def li mu wax, doo mën a dem. Bokk na ci ay défauts yoo xamante ne ni Siteu daana ko indiwaale ci biir géew. Manque de concentration, dugg ci ay détails yoo xamante ne ni du ay basam. Et puis boo warta xeex, bul xeex. Bu am na day am combat yoo xam du combat xeex. Du Mbaye Guèye de, Gris Bordeaux dafay bëree ak Modou Lo. Ñu ñëw ci biir làmb ji, Mbaye Guèye a ngi toog, Mbaye Guèye ne ko bu sa loxo jóg. Ba combat bi jeex nanoo mujj match ni ñu jox victoire bi Modou Lo. Parce que Mbaye Guèye xam na làmb ji, xam na ne Gris Bordeaux bu yëkkatee loxoom dóor, dinañ ko dóor mu daanu wala dina ñàkk combat. La preuve, seen revanche noonu la demee. Bi Gris ñëwee di xeex, ci la ko Modou dóor, gaañ ko ba mu def quatre appuis.
Voilà, loolu am na solo. Di fàttali téléspectateurs yi, tey El Hadj Bécaye Mbaye di suñu doyen moom la ñu dalal. Li ko waral mooy combat bi nga xamante ni waa Jàmbaar Production ànd ceeg Groupe Futurs Médias ñoo ko tëgg dimanche 24 novembre, muy nekk combat royal diggante Modou Lo ak Siteu. Gis ngeen ko fan yi yëpp ñu ngi woon ci yi nga xamante ni ñooy préparatifs yeeg waajtaay geeg ak yenn ci suñu chroniqueurs yi, yenn ci journalistes yi, taxawaay biñ ci taxaw ngir rek gën a mën a wone fësal bis bi nga xamante ni Sénégal gi yëpp a koy xaar. Combat bu ni mel dafa mel ne nag supporters yi yii dañ ko doon xaar.
Waaw, dañ ko bëgg. Làmb daf koy laaj, làmb dafa bëgg événement. Dañ koy soxla. Parce que vraiment ñu ne la Modou Looy bëree, ñu ne la Eumeu Sène ay bëree, Balla Gaye ay bëree. Suba yooyu sport bu nekk da nga koy soxla. Mi ngi mel ni ñu ne la Espagne suba la Barça, Real.
Barça France nga ni Marseille.
France ñu ne la Marseille Paris ñoo war a daje.
Classique la.
Waa, classique la, ay combat classique la. Et ma Siteu, c'est la première fois. Mais amateurs yi ñoo ko namm. Et puis comme que y a un changement, CNG bu bees. Ñëw nañu.
Loolu laa la Ci loolu laa bii moo nar a nekk combat bi njëkk.
Ñoom it am nañu défi. Si ñoom.
Ci CNG bu bees bi.
Waaw, léegi.
Ci yéen. Ci nga bokk.
Waaw, ci voilà, ci CNG.
Yow ci CNG bi nga bokk.
Waaw.
Dañ lay jël comme conseiller.
comme Conseiller, voilà. Bii mooy combat bu njëkk bi, défi la. Il faut ñu éviter mu guddee.
C'est important loolu.
C'est important. Il faut ñu respecter service d'ordre bi. Li ñuy imposer, du lu ñuy dem jëli ca camp ba indi ko fa. Doon dafa doon alxemes. La ñëpp toog, promoteur, CNG, ñaari mbër yi, service d'ordre, sapeur pompier, gendarmerie, police. Ñëpp toog, ñu nekk suba nan la ñuy organiser, ñu ne nii la ñuy def, nii la ñuy def, nii la ñuy def. Loolu ñu wax tënk ko, na ko mbër yi respecté. Mbër moo xam ne da nga faa ñëw bëgg a def leneen lu bokkul ci cahier de charge boobu ñu fa signé, bu làmb ji yàqoo yow la. Te foofu il faut dañuy CNG bi am na pain sur la planche. Xam nga pourquoi? Parce que moindre erreur rek ñu jaar à côté. Moindre erreur. Nanu moytu làmb ji guddee. Insécurité nan ko moytu ci biir géew bi. Géew bu xajam nan ko moytu. Fan la mbër war a dugge na fa dugge. Fu mu warul a dugge bu mu fa dugge. Ku nekk respecté li nga xam ne moom lan la wa jox. Loolu buñ ko defee, yaakaar naa ne làmb ci dina mën a am jeex, teel a jeex, nit ñi ñibbi nekk ci jàmm.
Loolu am na solo. CNG boobu ci la ñuy desandi. CNG bu yees bi, ñoom xam naa ni seen mission bu njëkk ñu ne dañuy bëgg a jógee CNG jàll ci fédération. Loolu lan la war a mën a demee?
Waaw, man dama bokk ci ñi àndul ci fédération. Voilà, man dama àndul ci ñi bokk ci fédération. Ñoom nee nañu dinañ ko liggéey, mais en un an ñu jox ko CNG bi ni ko liggéeyal booleel di organiser combat
Lan moo nar a nekk mission bu njëkk fi mu ne?
Waaw, léegi dañ ko ni booleel di nekk CNG di organiser combat yi. Ba pare préparer nu benn cahier de charge pour une fédération. Mënagul a nekk. Léegi man dama koy wax fii, mënagul a nekk, et puis yàgg naa leen ko wax. Et puis man je ne suis pas pour une fédération de la lutte. Lamb CNG doy na ci.
Lu tax?
Pour lu tax lamb dafa privé. Te fédération lu nu bokk la. Fédération, les écuries ñoom ñooy fal seen président.
Président yi ñëw.
Président yi ñëw fal seen président. Écurie bu nekk da ngay structuré. Écurie yi genn wàll gi nekkuñu ci légalité. Ñi ko war a defar ñooñu ñëpp kenn ko taxawagul pour mën koo def.
Mais mën nañu.
Boo demoon ci écurie yi, yi ci am lépp. Maanaam assemblée générale bu légal bu nu defar ren bariwunu.
Te une fédération.
Kon yow da nga gis ni diir bi dafa gàtt.
Dafa gàtt.
Waaw, mën nañ ko jël en mu nekk projet boo xamante ni.
Projet la, projet non, idée wu fédération ci boppam laa bëggoon ñu convaincre ma ci, mais jusqu'à présent kenn convaincre gu ma ci. Man dama ci àndul. Dama ànd ci fédération. Aziz Ndiaye tëgg làmb ji. Makan, Jàmbaar Production, Fallou Ndiaye, ñooñu ñoo gën a moom làmb que CNG. CNG fayul mbër.
Non, buñ ne
CNG luyewul stade. CNG deful dara. Dafay naka lan ko comité de ah.
Day réguler rek.
Day réguler, day réguler.
Day réguler.
Parce que ñi ko moom a nga nele. Ñooñu sax ñoo waroon a daje ci seen biir créer seen fédération.
Wala loolu tamit idée la.
Waaw.
Xalaat la loolu.
Waaw, xalaat la.
Comme que yow conseiller nga fa.
Waaw.
Nii yëpp mën na fa.
Yooyu yëpp mën na ci dem, mais buñ ko bëggee def comme ñoom niñ ko waxee ba pare nommer seen président, fédération mooy organiser lamb. Fédération football mooy organiser football.
Bu ñu yegg bis bu ñu yeggoon ci fédération.
Waaw, bu ñu ñëwee ci fédération, ñoom comment ils vont faire? Fédération bi, est-ce que mën na organiser lamb 80 millions?
Ay laaj la yooyu.
Waaw,
nekk na, xam naa ni dinañ ci samp. Moom conseiller la ci CNG bu bees bi nga xam ne ki ko jiite di Malick Ngom, moom tamit miin lool làmb ji ndaxte arbitre la. Xam-xamam màcc na ci mbirum làmb, donc moom miin na CNG beeg ak yiñ ci joyanti, mais mbirum parfois sanction yeeg yooyu. Surtout seen combat test mën nañ ko jàppee noonu.
Du fi jógee, sanction yi du fi jógee. Encore une fois, na ko nit ñi xam. Gis nga làmb boo ci génnee dagg yooyu ñuy wax, làmb yàqu. Parce que ñi nekk ci géew bi ñu ci bëri teguwuñu ci yoon. Boo waree def sa préparation mystique, ñu ne la 5 minutes lan la may. Ñu nekk fa 20 minutes. On a vu le combat Ada Fass Gouye Gui. On est resté là-bas pendant 40 minutes, Ada Fass di defaru. Waaw, loolu CNG mën na koo baalaate. Et puis CNG bu bees bi, ñoom moo mënu article yeeg droit yi fi teg, dañ ko fee fekk. Te dañ cee ànd. Li ñuy def mooy nii nga xamante ni noonu la demee, ñu fexe ba respecté ko. Képp koo xam ne def nga loo xam ne jaaduwul ci biir làmb ji, CNG ils sont obligés ñu def la ay sanctions, dagg la.
Te loolu Mbiru sanction daf cee baax.
Loolu mënul ñàkk. Non, mënul ñàkk.
Jaajëfal la doyen El Hadj Bécaye Mbaye, moom lañ dalaloon tey soir d'info. Waxtu wi dab nañu, 2 minutes moo def ñu yegg ci xibaaru timis gi. Jaajëfal nañ la, ñu bàyyi nga tàggatoo. Ñu ngi doon waxtaanee lamb combat royal bi nga xamante ni Jàmbaar Production moo ko tëgg, ànd ci groupe Futurs Médias. Combat bi supporters yëpp di xaar, amateur lamb yi di ko xaar, moo tax tey jii ñu ko doon waxtaanee ci àjjuma ji, bis bi mujj ci soir d'info. Père Bécaye def na analyse yeeg, ñëwaat na ci mbër yi, seen force ak seen faiblesse ak seen taxawaay, waaye tamit joxe ay conseils ngir ci bisu làmb ji nan lañ ko mën a defee mu nar a nekk làmb test, ndaxte CNG bii mooy seen CNG bu bees bi, ki ko jiite di Malick Ngom, bi mooy seen combat bi njëkk, mu nekk nag combat royal diggante Siteu ak Modou Lo.
Maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant.
Jaajëfal naa la bu baax.
Merci Mamadou.
Doyen El Hadj Bécaye Mbaye, jaajëfal la, jaajëfal mbokku téléspectateur ne suut ñu ñëw yaatal xibaaru timis bi.